Tey ñi ngi jëm ci ay élections, dañ ci war a boole critères yooyu. Moo tax jigéen ñi dar ko dugal ci critère bi na sàmm sa kàddu. Daañu wax ak société bi ne leen kii par leader politique bii de jaru ko.
D'accord.
Parce que lu mu wax du ko def.
Mais maintenant nan lañ mën a comprendre tout le temps population bi di ŋàññ homme politique yi ci seen doxalin, et pourtant heure bu ñu amee ay candidature indépendante, élection yi toujours les hommes politiques ñooy remporter toujours la victoire?
Waaye kii jar na ko. Non, mais candidature indépendante, c'est des hommes politiques aussi. C'est-à-dire tout le monde, c'est un acte politique que tu poses. C'est-à-dire ñii, ils sont organisés dans des structures, ñeneen ñi amuñu outil boobu. C'est-à-dire fii ba Sénégal bi ñu ko commencé tabax ci politique, ñoom Ngalandou Diouf, ñoom Blaise Diagne ak ñoo ñëpp, dafa tëdd ci clientélisme politique. Moo di da ngay wuti mbooloo, parce que bu njëkk ba xam nga borom kër moo daan joxe kàddoom, ñëpp voté jëm ci moom. Donc clientélisme boobu mooy da nga war a amee mbooloo. Parti bi li muy jëriñ mooy nga am ay nit yoo xam ne ñooy wër di la doxal, di la wutal ay nit. Yow su fekkee da nga ni candidature indépendante nga, mais amuloo benn mécanisme bu dem wax ak nit ñi, parce que nit politique da ngay dox, dox ak wax la. Da ngay dox di fekkee di dem ba nit ki xajal la si boppam. Bu xewlee nga dem, bu ko defee ñu xam ni kii ah ëllëgam si bu amee dana li muy def dañu am njëriñ. Kon foofu la mënuloo ni rek dama nekk candidature indépendante, say wax kese du tax ñu wax kese ak programme kese taxul ñu fal kenn. Parce que nit ki dafa am relation boo war tisser. Loolu nag parti bi nag moom dafay am ay démembrement.
Mais 2 % yi ñu laaj ci parrainage bi ci élection locale yi.
Waaw.
Loolu aussi nan lañ ko mën a comprendre? Parce que déjà ñoom dégg nañ leen fan yële passé, ñu ngi yuuxu di wax ni lii c'est antidémocratique.
Waaw, xam nga politiciens yi dañuy siis ñeneen ñi. Parce que siis lañ ko jëlee, mais pour man loolu amul njëriñ, parce que ku ci bëgg dem élection da ngay wuti récépissé keneen dugg fa, wala ñi ngi defar seen coalition liste citoyenne, dañ koy contourner. Kon c'est pas la peine ñu fiy génne yooyu yëpp, parce que ku bëgg dem élection di nga dem élection. Parce que am na des moyens de contournement. Mais politique yi ñuy am parti plutôt ñoom, parce que ñoom ñëpp politique lañu, ñooy siis bëgg ko jëf benn gâteau boo xam ne ñoom rek ñoo ko bokk.
Ñooy siis.
Boo seetloo ba Sénégal amee tey ba tey, même personne yi ñoom ñooy weccante place.
Nekk si effectivement.
Loolu moo fi am. Moo tax ñu la c'est une caste politique moo fi am. Ñuy séddalante ci seen biir, di cëralante ci seen biir. Voilà, loolu moo fi nekk.
Est-ce que jotul également, est-ce que lii du wane ne dañuy tendre vers la disparition ci coali ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat indépendant yi? Bu ñu xoolee situation bi ni mu tëddee actuellement ici au Sénégal, ñu wax ne caution bi dafa cher pour ñoom, finalement dañuy ériger wu dem ci yenn coalition yi pour mën a dem.
Non, wala kii ñi ngi def ay liste citoyenne, bu ko defee ñu séddoo caution bi, loolu moo fi nekk. Ñu ngi koy séddoo, kenn nit du ko génne, ba créé nañ seen liste. Am nañ seen liste, du ma fi tudd pour def publicité pour kenn, mais liste yi am na. Liste citoyenne yi ñu ngi fi. Nit ñaa ngi fay dem.
Alors sànq ci sama njëlbeen wax, maa ngi doon wax ci mbirum violence politique bi rek, xëy na ñu jeexalee ko. Alors tey jigéen ñi ban taxawaay lañ ci war a am? Sànq yaa ngi cité exemple Soham Wardini nga xam ne gis nañ taxawaay bi mu am ci bi Khalifa Sall nekkee prison. Tey jigéen ñi ban rôle la ñu war a jouer tey ci violence boobu nga xam ni jigéen ñi en général ñu ci bëri, xale yi ñi nekk ci mbedd mi, ci kër lañ jógee?
Loolu moom rôle bu am importance la si jigéen ñi, parce que lu dal si seen kaw lay dal. Loolu moo tax suñu marche bi ñetti slogan moo fa nekkoon: nañ sàmm seen kàddu 10 % yi. Ñaareel ba, na population bi votel massivement liste bu jigéen jiite rek, na population jóg gëm wóolu ko, votel ko. Ñetteel ba mooy nañ wote jàmm ci élection yi. Ñetti slogan yooyu lañ amoon, moo gisoon nga suñu t-shirt yu weex tàll ak yooyu yëpp. Maintenant ñun si biir caucus bi dañuy former nit ñi, ñëpp xam nañu ñun dañu am outil bu tudd le pagne du serment. Képp ku bokk suñu da nga koy signé, doo kenn du la dégg ngay wax wax ju ñaaw, kenn du la dégg ngay saaga wala ngay xaste.
Mais loolu déggoon naa ko fi de, mais suñ ko doon évaluer tey, est-ce que loolu jur na dara, paañ boobu?
Donc Ah kay, ah kay, gis nga ñi bokkoon ci caucus bi yëpp mosoo si gis politiquement.
Ci kuréel bi.
Xam nga génération yu bees yi ñëw dugg ci parti te mosuñu fa ñëw ñoo fa def. Gis nga le premier indicateur bi ñu ko defee, dañu toog Fondation Héberts, benn kilifa gu mag ku jigéen génn wax nu sul noonu, ñun laajuñu ko de, dafa ñëw ca réunion bi rek daal ni maa ngi jéggalu, démb sama wax ëpp na, mais dootul amati. Donc foofu ñu xamee ni loolu am na impact. Donc maintenant liggéey la, parce que ñëpp bokkuñu si, mais au fur et à mesure ba keroog sax bi ñu demee di leen seeti leader yi, Habib Sy bi nekkoon si ministre Habib Sy, mënuñu léegi yéen defal leen ñu caaya de serment ndax Yàlla, parce que léegi boo seetloo wax yu ñaaw yi ak xas yi góor ñi ñoo ko dese.
Oui.
Non, si boo seetloo jigéen ñi wàññi na niñ leen daan instrumentaliser, ñuy saagaak ñuy wax ak loolu, góor ñi ñoo ko, góor ñi tey ñoo gën a violent aujourd'hui. Donc ñun on travaille avec cet outil, le pagne du serment. Serment bi mooy loolu, c'est de la civilité tout simplement, parce que réew muy ñun nit dafa Sénégal dafa war a yiw. Da ngay teey, da ngay dal, loolu du la tere egg fa nga bëgg a àgg. Donc loolu yëpp ay éducation la ay yoo xam.